École yi gone yi di jàngee, histoire seyaatiin yu bari dafay daw te yéen xam ngeen ko. Déglu leen ma nettali leen histoire bi. Ab soxna la woon buy wuyoo ci turub Nafisatu. Yàlla jagle leen ko teraangay àdduna lool, mu nekkoon daankatu doole, yor ay entreprise, yor ay magasin, yor lépp ci réew mi, am doole lool, am koppar lool, waaye Yàlla dakaa xañoon doom. Ñuy dem ba ay jëmmi jamono, Yàlla may ko benn bant bu jigéen. Mu ne: "Ah, cadeau bi ma Yàlla jox de, lépp lu ci war dinaa ko def, lépp lu ci war pour mu réussir dinaa ko def, dinaa ko jàppale, dinaa ci def sama doole, dinaa ci def lépp lu ma am, parce que lii rek laa bëggoon." Gone gi nag, li muy màgg di gën a dund bànneex, manqué wul dara. Ba pare yaay ji dugal ko ci école yi gën a rëy ci àdduna bi. Gone gi tamit doon ko juddoo ak xel mu neex, maanaam am passion ci njàng lool, am ci mbëggeel. Lépp lu fa mës a doon examen wala concours, moom noo def day nekk meilleur élève. Exercice du faussé, maanaam élèves yooyu ngeen di dégg kàngam yi, moom da ko mujjee woon doon ci école ba mu nekk. Am tur lool nag, ñëpp sopp ko, professeur yi bëgg ko, élèves yi bëgg ko, ku nekk da ngay bëgg a toog ak moom, da nga koy bëgg a côtoyer. Yaay ji tamit amoon habitude du toog semaine du lëmb te ñëwul ci école bi indi ay parfum, ay cadeau, ay lépp loo xam ne maanaam dina bégloo professeurs yi ak moroomu élèves yi. Yaay ji amoon na habitude daan ko indi ci école, di féliciter prof yi, di neexalaale tamit gone yi nga xam ne dañoo soppoon doomam lool. Maanaam daal doom ji école boobu jàmm rek la fa mës a am. Doom ji nag mu ngi tuddoon Rama. Waaw, Rama yaru woon na tamit lool ba jéggi dayoo. Tax na yeneen parents yi nga xam ne seeni doom dañ fa daan jàngee, dañ doon jël ci moom exemple. Bu ñu doon xas seen doom sax, dañ naan ko: "Pourtant day Rama sa nawle la, yorul ñaari bopp, benn bopp la yor comme yow. Day jàng, day liggéey, yaru na." Yeneen parents d'élèves yi sax daan nañ toog ak Nafisatu naan ko: "Xanaa sa doom ji da nga koy fayal ay cours particulier? Xanaa da nga koy booleeg ay prof yu ay ñu koy ñëw di jàngal kër ga?" Mu ne leen: "Déedéet, gone gi de moom moo am amour ci njàng rek, moom kese mooy jàngal boppam." Waaw, moom Rama sax ay moroomu élève am dañ ko daan laaj naan ko: "Xanaa boo demee kër ga daa am keneen ku lay jàngal affaire yooyu noonu?" Mu ne leen: "Déedéet, man njàng mi dama see am amour, man kese may jàngal sama bopp." Maanaam daal Rama niveau am agoon na foo xam ne élève sax mënu ko woon comprendre. Ñu doxal quelques jours, benn transfert, élève bu bees ñëw ci école bi ci turu Xujja. Waaw, Xujja nag dafa ñëw jaxase carte gi yëpp. Maanaam Xujja dafa ñëw ci école bi, lépp luñ doon gis ci Rama ñu ngi koy gis ci Xujja, mais maanaam di gis yeneen i mbir yoo xam ne sax nekkutoon ci Rama. Waaw, changement commencé am, élèves yëpp commencé wax: "Waa Xujja mi mbaa ren sax du nekk meilleur élève bi? Waa Xujja mii nii maa du nangu palaasu Rama?" Xam ngeen rek nit ku ñuul, ay comparaison commencé am ci école bi, wax ju bari commencé am. Xujja nag doon daanaan lool, mën a jàng, yaru lool, moom tamit respecté heure, respecté ay exercice am. Rama nag amoon na habitude, élève bu bees bu ko fekk ci école bi, comme teraanga yi yaayam di def ak professeur ak élève bi, moom da koy def ak yow, dina indil cadeau. Ci la jëlee nag benn boîte bu rafet, def ci ay parfum, def ci ay lekk, def ci lépp, ñëw indil ko kii di Xujja. Bi mu ko joxee nag, Xujja da kaa xamal ni: "Man de sama yaay daf may tere ñu may jox ay lekk wala ay cadeau ci école yi." Léegi nag bi mu waxee loolu noonu Rama, Rama dafa am lu ko yéem, reetaan sax da kaa mujjee jàpp, parce que bi mu nekkee ci école ba tey mbindeef musul refusé cadeau am. Élève bu mu jox cadeau danga koy jël, prof bu mu jox cadeau danga koy jël. Kon c'est bizarre. Problème yi yëpp nag ñu ngi commencé ci compétition bi amoon ci école bi, nga xam ne par groupe lay doon. Rama nag dafa amoon groupe am, Xujja dafa amoon groupe ak yeneeni groupe. Ñuy doxal di doxal ba dem final, groupe Rama ak groupe Xujja. Mais groupe Xujja ñu ngi dóor groupe Rama ba rawee leen lu mat 50 points. Jour boobu nag Rama dafa am gàcce, parce que lu mel noonu mosu koo dal ci jàng ba muy jàng ba tey, te mosu koo dal ci école boobu noonu. Mu am gàcce, am lu ko métti, di jooy, am kersa sax xool nit ñi. Jour boobu nag la problème yëpp commencé, parce que dafa ñibbi seen kër yóbbaale métit boobu, yóbbaale jooy yooyu noonu ak xolam boobu di tàng. Bi mu àggee nag, yaay ji si la ko laaj: "Lan moo waral sa jooy yi, Rama?" Si la ne ko: "Yaay, dafa am élève bu bees bu ñëw ci école bi, te comme élève bu bees bu ñëwoon ci école bi da nga daan jox cadeau, ma jox ko kii, dama kaa jox cadeau, jëlul. Mais jëlul boobu noonu tax na ba école bi yëpp moom la ñuy tudd."
Moom la ñuy lijjanti. Instant sax daf maa raw si njàng bi, kenn tuddatuma. Si la ko yaay ji jógee xool ne ko: bi nga ko joxee cadeau bi, reetaan nga? Mu ne ko: reetaan naa. Lépp li ma doon defloo def nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: waa, baax na, mais jëlul cadeau bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: waaye baax na, li si des man dinaa ko gérer sama bopp. Si saa si doom ji xam na li yaay ji nar a def, parce que xam ne bu baax ne cadeau yi ko yaayam doon jox depuis ba muy jàng ba tey nekkul cadeau yu ordinaire, am na lu ci nekk. Parce que képp kum joxoon cadeau bi nga jël, jox nga ko sa xel ak sa avenir loo xam ne yow sax xamoo ko. Maanaam daal Nafisatu cadeau mi lépp mystique la woon. Bi ñu waxtaanee ñoom ñaar loolu ba suba sa, xale yi xëy jàngi. Biñ demee école, kii di Xuja dafa changé ci kanamu ñëpp. Xuja mi yaru woon, mënoon jàng lool, respecté njàngam, day toog ba ci yàgg commencé retaan ci cours bi. Xuja commencé perturbé di wax. Xuja commencé ragal a dem tableau, ragal a yëkkati loxo, maanaam mel ni dañoo yëkkati nit bi teg fa beneen. Mu nekk situation boo xam ne moom Xuja ci boppam da koo mujjee dépassé. Des daan dem di jéem a wax ak yaayam, waaye yaayam tamit dafa nekkoon benn femme d'affaires moom tamit boo xam ne amul temps. Chaque jour muy sëgg ci liggéeyam. Doom ji des daan wax ak moom, mais daanu ko bàyyi xel, du ko négliger à tout moment. Situation bi di ko gën a ëpp loxo. Buy téye bic, loxo yi day tàng. Lu muy mën di def di utiliser loxoom, loxo yi day tàng. Su waree dem tableau war a muy jàngi sax, tànk yi day métti di ruux. Pour la première fois Xuja ci boppam échoué test. Mu nekkaat loo xam ne yéemaat na professeurs yi ak élèves yi. Rumeurs yi commencé daw, élèves yi naan peut-être daa feebar, ñii naan daa sonn, ku nekk di posé wu la même question. Même Xuja ci boppam tamit da doon posé wu question ci boppam, mais teewul à tout moment day jéem a retourné waat ci yaay ji pour expliquer ko, mais même comportement yi dafay fekkaat, parce que yaay ji amul temps, moom liggéey la tal. Situation yi mujjee ëpp loxo ba kii di directeur école bi moo mujjee jël téléphone am, woo yaayu ki nga xam ne mooy Xuja, convoqué ko direct école. Yaay ji nag si la demee si école ba toog ak moom, si la ko directeur bi expliqué lii nga xam ne moom la doonam di dund si école bi nga xam ne xamee wuñ ko ko woon. Daa commencé perturbé, commencé wax nangootul dem tableau, mel ni ku ragal, maanaam expliqué ko affaire yoo xam ne yaay ju xamu ko woon ci doom ji. Yaay ji loolu def ko kaa si la retourné, moom tamit xamul, jéemul gëstu, parce que daa nekk nit koo xam ne liggéey rek la tal. Jël doom ji xañ ko lépp luy ay téléphone, lépp loo xam ne mënoon na koo yàqal jàngam te nekkoon si moom. Yaay ji da koo tere, commencé sévère ak moom. Ñu xëy si ëllëg sa, doom ji ne ko: yaay. Mu ne ko waaw. Mu ne ko: jàngiwu ma, bëggatumaa dem école, ñemewuma dem école. Kàddu yooyu nag dafa tiital yaay ji ba xamul sax lan la war a wax, parce que musul dégg lu ni mel ci àddunaam te musul dégg doomam wax ko. Jour boobu yaay ji dafa mujjee foomu sax li nga xam ne mooy liggéeyam, waaye bu Yàlla di defar comme kuy yàq, parce que foomu googu mu foomu mu liggéeyam, si la wooyee patron am ne ko: tey du ma mën a liggéey si parce que sama doom dafa tawat, yaram yi jagul. Patron am may ko loolu noonu, mu bañ a xëy. Léegi nag bi mu bañee xëy, amoon na collègue am boo xam ne dafa nekkoon xaritam lool ci entreprise ba. Bi mu wàccee, moom xaritam boobu noonu ne balaa may dem sama kër naa jaar kër Aïssata, parce que nee na doomam jagul, kon naa dem ba xam lan moo xew. Mu ñëw seet si Aïssata, dugg si kër gi, ñoom ñaar ñu toog commencé waxtaan. Akus diir kii nga xam ne mooy Xuja ne tëll. Bi mu nee tëll, xaritu Aïssata bii nii di Mami, di collègue am, dafa tiit, daa xulli bëti, li mu yoroon yëpp da kaa sànni. Si la ko Aïssata ne: waa Mami, lan moo xew? Lan moo waral sa comportement bi? Mami si la ne ko: Aïssata, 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 ba muy ñetti yoon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko: yow, est-ce que xam nga da nga naroon toog bañ na la sa doom ji wàcc na, dee na? Mu ne ko: looy wax ni? Mu ne ko: Aïssata, da nga fàtte sama yaay boroom xam-xam la, da nga fàtte sama yaay boroom xam-xam la. Aïssata, da nga mës a bañ a gëm lépp luy gàllaaj. Aïssata, waxoon naa la bis bi di nga ko am, ne woon naa la fi ñu nekk ci Afrique gii, gars yi kenn bàyyiwul doomam noonu. Nga jur sa doom rek di dund dund nasaraan, takkaloo ko, diwoo ko, sangoo ko, suuraloo ko. Aïssata, watawaat. Aïssata, sa doom ji dañ koo def, sa doom ji dañ koo def. Aïssata nag si la tiitee ni ko: instant bi nag man dama xamul luy solution bi, parce que man xaw ma dara si gàllaaj, xaw ma dara si sëriñ. Si la ne ko: fii amul sëriñ, amul dara, sama yaay laay woo mu ñëw si kër gi te lépp dana leer. Si la Mami jëlee téléphone am, woo yaayam, explique ko situation bi. Yaayam jël oto ñëw kër Aïssata.
Bi mu ñëwee kër Aysata, bi mu gisee kii di Xuja, moom tamit même réaction la am te même kàddu yi la waxaat: kii dañ koo def, kii dañ koo yàq, daa am luñ jël si moom, jël fitam, jël léppam. Si la wooyee xale bi mu ñëw sukku, mu jël ndox def li muy def, jox ko mu naan, tee si bopp bi ñaan. Xale bi wàccu wàccu yu ñuul kuku, wàccu yu salte. Si sens bi mu defee loolu, xale bi comme si que dañ koo delloowaat léppam, mu firi, nekkaat nit, nekkaat kum doonoon si même jour bi, même sens yi. Aysata loolu yee ko si lu bëri, mu jéggalu doomam, defaraat doomam, préparé waat doomam. Ki nga xam ne Xuja nag, bi mu xëyee ba delluwaat école, dafa bettaat ñëpp, changé waat comportement, changé waat lépp, bi si di daw, Xuja di jàng, réussir test yëpp, ba pare mujjee nekkaat meilleur élève si école boobu nga xam ne fa la nekkoon. Seen feeti jot, ñu jël kii di Xuja, primé ko ci kanamu parents d'élèves yëpp, defal ko teraanga yëpp. Moo nekkoon meilleur élève ci école am ak tund woowu ak école yi ko wër yëpp, macha Allah. Waaye ki nga xam ne Nafisatu dafa toogaat ci lalam ne leen: da ngeen fekk ne jeex na, mais non, non, du fi yem, lépp a ngi soog a commencé. Mu nekkoon koo xam ne Yàlla da ko mayoon xam-xam bu ñuul. Moom li mu doon def moo ko doon defal boppam, du dem ci benn sëriñ. Ci guddi gi nag la toogee commencé def ki nga xam ne mooy Xujja yem ka daan def. Mais boobu dafa yëgul ne ki nga xam ne mooy yaay Mami te fajoon Xujja bàyyi na fa ay mbir yu gën a yéeme, ba nga xam ne lépp loo def day këpp sa kaw. Bi mu defee li muy def, ñu xëy suba, ki nga xam ne mooy doomam Rama ci boppam moo mujjee dof, xel mi dem. Moom ci boppam, moom Nafisatu, mu xam ne lii dal doom ji moom moo ko teg, mooy li nga xam ne moom la def Xuja moo dellu si doom ji. Amul choix, lenn rek moo ko mën a faj, muy jéggalu. Waaw, jéggalu boo xam ne publiquement lay doon, boo xam ne il faut que mbooloo fekkee ko, moo mën a faj doom ji. Si la retourné moom doom ji, ñëw ba école, taxaw si mbooloo mi yépp, wax lépp li nga xam ne defoon na ko kii di Xujja. Nekk histoire boo xam ne yéeme na, mais nekk ay fait yoo xam ne yuy am la suñu àdduna. Di leen wax lan ngeen ci jàngee ak lan ngeen mës a dund wala lu ngeen mës a fekkee loo xam ne méngoo na ak lii, lu ngeen ñu mën a partager, ñu partager waat ko jaam. Di leen ñaan ngeen abonné, partager ngir mën a fekkee suñu yeneen histoire.